Est-ce que Dugaluñ ci cotisé wuñ ci projet bi.
Xaw ma lan. Waaw, dégg naa cotisé nañ nag. Keroog dégg naa ñu ni maire boobu mooy maire kii Kébé.
Moomi.
Momi Kébé. Ñu ni maire Momi Kébé moom tam presque dégg naa dalaa wax, dégg naa ñu ni natt na ci projet bi.
Ñu teggil rakk ci.
Ñu tegal Ñu tegal mbokk ma.
mbokk. Li neex na.
Mbir mi moom mooy pàcc national bi rek.
Waaw, pàccoo.
Ngeer ñëwal ngeer siifal ci.
Waaw, ci mbuuroo.
scandale yooyu.
Ak mama.
ak Mama naa national, mama naa ngalax.
Nu mu ko tuddee sax moom la.
Ministre chargé ngalax de la Patte d'Oie.
Ministre chargé de la Patte d'Oie.
Am na ngeen day rey nit.
Ministre chargé ngalax de la Patte d'Oie, ngeer siifal. Damaa sonn.
Aïssatou, man xam nga man nag samay wax du neex. Ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen doom yi, ñu nattal leen enveloppe bu tolloog 10 million. Bi ma ko calculer, nit ku ne 10 million multiplié par 70, 79, mu dikk 790 millions.
Million, waaw.
Moom la ñu war a jox ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seeni doom. Ku ca lekk alali sàcc nga lekk.
Ah bon, carrément.
Man moom maa ko wax.
Nga la foo teg ngeer?
Mooy Barthélémy Dias barki démb dañ ko contrainte fii ne ko fayal ndax yow yaa rey Ndiaga Diouf.
25 millions.
Mu fay. Danoo war a dindi loi d'amnistie bi, ñu wër ñi rey 79 personnes yi.
Mais ngeer, indemnisation bi, xaw ma pàccoo national bi. Beneen laaj mooy presque ñu te waxoon nañ ko fii, kuy pàccoo ni mooy ñi nara ñoo dindi loi d'amnistie bi.
Ci laa jëm Si.
Rapporté wuñu, abrogé wuñu.
Ci laa jëm si.
Noppi noppi national.
Ñu ñàkk seeni doom laay waxal tey nag.
Ñëwal.
Dama ne loi d'amnistie bi dañ ko war a dindi. Wër ñi rey booy yi, àtte leen, daan leen, teg leen ay amende.
Loolooy dëgg.
Jël amende yi jox ko yaayi booy ak papay booy yi, mu lew leen domm.
Loolooy dëgg.
Waaye bu fekkee àtte wuñ leen, tëpp tëppal ko, jël 10 million jox ko yaayi booy yi, yaayi booy yi nañ mel ne dañoo jënd seen néew yi. Maanaam ci gàttal, wax ji nag dina diir. Mi ngi mel ne néew yi nga xam ne ñoom dañoo war a xam ñu leen rey, da ñii dañoo ñëw pour jënd néew yi pour ñu noppi.
Noppi, waaw, noppi national.
Tëjum gémmiñ la. Mooy nañ la jox 10 millions, yow bu ñu la jox 10 millions, looy laajati bakkan?
Ah, doo ko laajati.
Foo ko ñemee laajati?
Pat ngay def.
Fay nañ la ba pare.
Xam nga fay nañ la. Jënd nañ sa néew.
Waaw, fay nañ. Looy waxati?
Xaalisu néew nag, lekk ko musiba la.
Ah.
Moo tax famille victime yi, seen ñi fi bàyyi laay waxal.
Nañ def attention.
Kuñ ci jox enveloppe, jëlal enveloppe bi nga leen man sama doom laa soxla xam ku ko rey.
Mais nag ngeer, loolu du yomb na ci fëree mu toll ñun gars yi dañoo sonn.
Nit da ngay gore.
Man fi ñu toll, ku ma jox 10 million man ma jël.
Nit da ngay gore.
Transhumé.
Ah, ku ma jox 10 million fi mu ne amoon ay temps ngeer cheroon naa, amoon ay kenn dëgg-dëgg ngeer dañuy waxtaan rek ngeer maa yow wax sama rakk nga.
Léegi da wàññi say standard.
Non, fi mu ne nii damaa wàññi.
Parce que bakkan, Aïssatou, Bakkan kenn du ko foowee.
Ah, ngeer. Ngeer 10 million parce que loolu ngeer ne du ko doon ku suur waaye ak ku naan ba màndi.
Askan boo ko xiifalee ba mu xiif, loo ko jox mu jël.
Ah, voilà.
Kooku moom Abdou wax la ko.
Ah, Ah.
Askan boo ko xiifalee ba mu xiif.
Pour xiifal.
Non, boo xiifalee, ah.
Pour mën leen a
Ba nga toogee, mais Abdou, Mais Abdou, bañ toogee ba léegi.
Mais stratégie la. Mais stratégie la.
Vis bi xoolal, il serre le vis.
Dañ ko damm.
Il serre le vis ba pare damm vis bi. Nit ñi xiif yi ñi mar. Boo ne indemnité 10 millions, amul kenn kuy bañ.
Bu ñu demoon 5 millions sax, xam nga.
Gars yi yow tamit.
Xam nga 10 millions.
Gars yi buñ koy jëli dañuy sukk galañ ba yegg pale.
Ngeer, 10 millions dafa tuuti.
Abdou.
Ay jamono.
Non.
Ay la Joola. Macky Sall ñaata la joxe?
Waaw.
Ablaye Wade ñaata la Mais ñii fi ñu toll nii, xam nga loxo fee dagg.
Ñaata la joxe? Ñi ñee sonn.
Mais dama nit ñee sonn. Nee naa bu ñu newoon 5 sa gars yi jël.
Ñi ñee sonn. C'est normal ñu jël, Abdou. Bu leen koy reproché, man je les comprends.
Sa mag bi di wax ak yow. Man mi toog fii nga xam ne ku ne xam ne ni jeeg bu am maanaa, bu am classe la. Gar mi gararar laa. Juróom-ñaari maam minimum. Ay buur lañu.
Ah, voilà.
Fi mu nii ku ma ne woon 10 millions nga noppi. Télé bi laay tay la bale nag moom dem toog fee xaru. Fay samay bor. Xaar ba suba rafet, toog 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 xaar ba xale yi jóg song kii ma profito ma buruxlu. Ah ngeer jële ci li nga ne.
Xam nga bakkan dafa fort te nit boo ko ñàkkee da nga koy sóoraale fa mu tëdd.
Dëgg la.
Am na yoo xam ne boo ko jëlee ci ginnaawam du tàlli de.
Ah waaw, loolu dëgg la.
Parce que bakkanam moom vraiment am na ku ko jël. Te man ka ko jël buñ ko àttee Ka ko jël buñ ko àttee mën na fay lépp 10 millions, Aïssatou.
Te leeragul. Waaw.
Ñaata nit lañ fi condamné?
Dëgg la.
Daan leen.
Dëgg la.
Barth mi nga xam ne dañ ne moom condamné wuñ ko sax meurtre de wala crime de.
Déedéet.
Mais askama koo xam ne condamné nañ la crime.
Mu leer.
Ñaata lañ lay teg amende?
Wallaay.
Amende boobu dina la lew doom yow mi ñàkk sa doom. Mais tey buñ ñëwee jox la ko mooy tëj nañ sa gémmiñ.
Te dafa am lu ci gën a garaaw.
Muy lan?
Dossier Fulbert Sambou ak Didier Badji.
Ba tey.
Ñaari gendarme yoo xam ne man de njort naan dañ doon def seen liggéey.
Man tamit.
Ñu faat leen.
Mu war a leer.
Ñooñu dañoo war a xam.
Fu ñu ne.
Au nom de la loi, au nom de la gendarmerie, au nom de l'armée nationale, au nom du Sénégal, au nom di seeni mbokk.
De l'état de droit.
Dëgg la.
Ñu xam kan moo leen faat.
Dëgg la, loolu dëgg.
Te dossier boobu gis nañ ñi bañ faloo ba tey ñu ngi ciy tendee falu.
Et puis ñoom sax dañ see yëyul yàbbi.
Te ci tendee falu.
Waaw,
de su ko fàtte fàttelu nag.
Waaw.
Ousmane Diagne fëggoon na ci dënd bi naan ñi ngi enquête.
Ousmane moom li mu fi wax bari na.
Dama ne nee woon na ñi ngi enquête. Am na ku génn fee ne xam na ñan ñoo leen rey. Kon kay kooku lan war a woo enquête bi Ibrahima Sall la.
Yow nga dëgg de, am na ku génn. Waaw.
Ak kii sax caporal.
Caporal.
Ñoom xam nañ ñu rey ñaari booy yi. Ousmane Diagne nekk fii di wër enquête bi, wër-wërloo mooy lan? Mu ngi mel ne kaas bi nga xam fi mu ne nga koy wërloo nit ki, au lieu que mu xool ko taabal bi, mu jaar ne jaar buntu clinique bi, wëri wëri te ba xam fi kaas bi ne. Ousmane Diagne am na ku génn ne, monsieur Ousmane Diagne am na ku génn ne xam na ku rey Didier Badji ak Fulbert Sambou.
Dëgg. Nga war ko woo.
Kooku woo leen ko, mu wax leen kan la kooku, ngeen dem jëli ko. Bu dee moom waxu dëgg, ngeen dugal leen ci kaso bi.
Wallaay.
Lan ngeen di tendee falu di wër koñ ak jàdd ak wiiraas?
Ah, ak dëgg sa Ak Jérôme Bandiaky, mais ñu xam ne kenn xamul bu teyee ñun lii lañ ko toppee.
Mun na ñàkk.
Bu subaa ñuy lee lañ ko toppee.
Jérôme Moom juge bi yore arme amul kayit la koy toppee. Ku la wax leneen lañ koy toppee waxul dëgg. Wax ja jeex na. Dama ne indemnisation bii, ku ci lekk riba nga lekk, ku ci lekk alali sàcc nga lekk.
Abu, ñun dañ sonn.
Benn waaw, d'accord ji bi.
Gars dañ sonn.
Dama ne ci la ko jox.
Ah.
Dañ sonn de, Abdou, del bàyyi loolu sa analyse.
Dama ne.
Man a gëj naa lekk grillade man te damaa bëgg
Ñun dañ sonn de.
Bàyyi mu sedd rek.
Te ku bëggoon grillade laa, gëj naa lekk grillade.
Gis nga gis nga Sembène Ousmane Sembène Ousmane dafa wax dans Guelwaar.
Ñii dañoo affamé.
Mu ne il n'y a pas de dignité possible dans la misère et dans la pauvreté.
Ah oui.
Loolu dëgg la.
Gis naa léegi 365.
Kooku na nga ko bàyyi xel, Abdou.
Gis naa léegi 365 TV, gis naa ko léegi mu naan ma ADF 1 milliard jarul jaay sa ngor.
Booy analyser. Baax na.
Boobu 365 da ngaa toll fi ma toll. Jaay booy yi, ñaari booy dañoo xiifal mar loonu ba nu mar de booba dañu xoy mat ay 100 francs, 200.
Man
Fii nii ay 100 francs, ay woyofal 1000 francs laa jël.
Man de ba ma déggee May mun a ne nañu recruter, man moom waxtaan ak samay conseil.
Sonn.
Man samay conseil jigéen lañ, defal lañ clause bi.
Ñu clause mooy la.
Nga bat nee nañ ma sa transfert pour nga jóge fi nga ne dem ci ñoom, xayma nañ ko ci 1 milliard 990. Suñ ko mënee débloqué teg ci table.
Yow ngeen noo dem.
Ñun ñu bàyyi la nga dem.
Man maire bu perte bi moom, man demandé ma ne lu bëri. Man xam naa ne man chaîne bi sama làmmiñ bee leen déranger ak chaîne bi ci boppam.
Waaw.
Mais comme mënumaa tëj chaîne bi.
Waaw.
Mais man mën naa tëj sama bopp. Man nañ ma noppiloo.
Bàyyi ñun ñuy wax.
Waaw, yéen ngeen wax, mais man nañ ma noppiloo.
Man sama clause moom.
Man daal nañ ma noppiloo. Man moom demandé wu ma 1 milliard et quelque.
Bonus yi nag.
Waaw, bonus.
Ak bonus yi ci war a teg.
Les primes.
Sama départ.
Prime signature départ.
Parce que sama départ war nañ indemniser ñu bari bala maa dem.
Bëri na, bëri na.
Léegi nag loolu moo tax ñoom
Ak sa photo yi nga yor, photo yi nga yor. Yow man yow benn photo man yëgu ma dara, mais man sama làmmiñ moom man comme man comme ma langue dérange.
Bu ñu concerté wu pour sama départ daal Sama départ close.
Waaw.
Comme ma langue dérange.
Teg nañ ko
War nañ la woo nag ay
Waaw, man nañ ma woo recruter ma.
Mais kon may mun a moom foofu la mujjee recrutement.
Mais loolu ba nee na.
C'est pas possible.
Nee ma sib ba nee na.
Allahu akbar.
Soxla diplôme, soxla dara.
Soxlawul dara. Nee nañ xool ñi doon ñi kii ñi nga xam ne ñoo gën a influent ci réseau yi.
Mais waaw, mais Ousmane, ñi koy wër, ku ciy liggéeykat?
Dama kaa xam.
Mais Ousmane Sonko liggéeykat la. Dama bàyyi nag yéen ñeer àggale jibi, bàyyi tooñ waaye Ousmane daa xam ne ñu liggéeyee. Ousmane xam nga liggéey.
Jibi, xam nga li may wax lu diir la.
Toll recruter ay waxkat ci Facebook bi. Fii la réew mi toll.
Waaye tam yow tam maire boobu toog di wax rek, moom maire boobu ne rek.
Xam nga li may wax Jibi, li may wax lu diir la. Waaye dama ne xaalis bi Enveloppe gu 10 millions yi.
Mais dëgg nga wax. Waaw.
Kuñ ko jox ne la sa doom bi dee nga jël ko, alali sàcc lañ la jox. Boo ko lekkee alali sàcc nga lekk. Te man Abdou Nguer nee naa di ñu fay.
Dañu fay nag.
Képp ko remplacer Jomaay, kii remplacer Jomaay bu ñëwee, ñun li muy njëkk a réglé mooy suñ alal ji ñuy sàcc di ko joxe.
Première chose.
Naa dellu si de.
Xam nga dañ naa ay rapport ji jërul xoolal, jërul Jërul Cour des comptes di jóg.
Ñoo jaru, ñoo jaru ko. Duñ leen sonal ak seen jaru ko.
Ñun Sénégalais yëg nañ li xew.
Ñooy jóg.
Dañuy porter plainte contre régime Sonko Jomaay, ndax sunu alal ji nag nii ñu koy tibbee di ko joxe.
Dëgg la. Ak ni nga pasaree.
Wax dëgg Yàlla nag, ñun nanu waxante dëgg.
Jox ay taalkat ak yàqkat.
Yow mënoo toog fii nga ne réew mi amul dara, mais yow weer wu dee nga tibb 100 million am ñoo jox.
Nga tibb joxe.
Weer wu dee nga tibb un milliard am ñoo jox.
Te loolu bokkul ak ñoom, te ñoom-
Weer wu dee nga jël enveloppe gu 10 millions am ñoo jox.
Te Te ngeer loolu bokkul ak ñoom li ñuy jox seen bopp ñoom.
Te réew mi amul dara.
Ah waaw.
Te nga amel nit ñi.
Ah.
Yéen presse bi.
Amel nit ñi.
Yéen un milliard 900 lañ leen
Lu ñu amee bari na. Bilaay bilaay ngeer waxatu ko.
Mën nañ leen a fay.
Loo xam ne c'est le
Bilaay.
Yow fayoo di maye.
droit, c'est le droit acquis. Loo xam c'est le droit acquis.
Di maye waaw.
Fayoo bor di maye.
Di maye.
Te.
Te ñun reyuñu.
Ñu rey ñu dara.
Reylu wunu.
Dara.
Lu tax ñu mën a jël suñu alal di fay?
Dëgg dëgg.
Ñu ngi ñuy tooñ jibi.
Ak urgence bi ne Ak fi réew mi toll, urgence.
Non, ñu ngi tooñ kay.
Xam nga li tax may alerter waajur yi mooy nañ ñu bañ a amee àq ñun. Nit ku ko rey, yow la yoon di daan, yow yaay fay amende bi.
Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Waaye man reyuma.
Waaw.
Rayoo kii reyu. Mais léegi li ñuy jëlal suñuy impôt la.
Ba pare, mais suñu xaalis la.
Wax dëgg Yàlla.
Di ci fay ay bor.
Te tàgguwuñu.
Moo tax ma ne ku ci lekk.
Yéen a àndoon di xeex.
Je le dis, je le répète.
Waa projet
Ku ci lekk.
Waaw.
Maa ngi dégg benn boy Pastef naan ma famille victime nañ la porter plainte. Man leen yow porté tuma leen plainte, ñu may porter plainte.
Dëgg dëgg.
Jëlaguñ de, waaye ku ci jël alali sàcc nga jël, te boo ko lekkee sa doom boo moytuwul Alalu sàcc la.
Alalu sàcc la, je confirme.
Bu leen ko jël, buñ leen di lay enveloppe bi.
Alalu sàcc la. C'est de l'argent indu.
Delloo leen enveloppe bi waa Pastef ni leen ñun justice lañ soxla.
C'est de l'argent indu.
C'est tout, mais ñoom seen bopp dañoo soxla sax.
Voilà. Voilà.
Dañoo soxla ñu xam li kan moo rey seen doom.
Kan moo rey seen doom? Fii wax ji mooy gis nga ñi ngi may dégg de, man tàllal naa leen loxo ñoom ñëpp, ñu àndandoo ma ak ñoom, ñu xeex seen doom yi ñu faat.
C'est la vérité. Nañ ko def dignité nationale.
Ma ne.
Dama ne kuñ ci jël enveloppe bi jox la ko, delloo ko, yoole leen, wax ma ko sax bu sa ku sa enveloppe ku munta wax woo ma ne ma indil nañ ma enveloppe, delloo naa ko.
Waaye delloo bi nag du bëri de. Ngeer foofu moom.
Million.
Ah, dinaa la xamal leen de, képp ku ciy lekk xamal ni la ngay lekk bis di nga ko goxi.
Li nga fay de.
Waaw, mais
Bis dina ñëw nga goxi ko de.
Riba la de.
Jibi.
Alalu nit ñëpp lañ tibb.
Ngeer.
Jox la ko, te alal réew mi xam buñ la ko jox kan moo ko décidé?
Te te moomu te amoo ci benn droit nag.
Indemnité xam kan moo ko war a décider? Justice.
Justice.
C'est juste décidé wu.
Il faut que justice décide ko.
Bii justice.
Boobaa Sénégal yëpp d'accord.
Indemnité kenn du ko voté assemblée.
Voilà, boobaa ñëpp d'accord.
Bii kenn décidé wu.
Boobaa ñëpp d'accord.
Baa xam ngeen loolu.
Bu baax.
Maanaam indemnité.
Non, justice Mais naturellement.
Kenn du ko voté assemblée.
Justice moo war a toog décidé ko.
Naturellement.
Di ko nattal ay nit ndax Parce que indemnité justice ngay dem.
Ci yaa ma neex.
Waaye nag kaay wax la lenn, ñi ngay am na ñi ngay indemniser magistrat yi leen jàppoon, te magistrat yi duñ jàpp nit ba pare ñëw di la ko indemniser naan la kii dañ ko victime la.
Non, dañu war a àtte ba pare.
Dañ leen war a àtte ba pare, dañ leen jàppoon.
Waaw.
Voilà, dañ leen jàppoon.
Xam nga 2800 lañ wax ne moom ñoo ñoom ñoom ñoo duggoon ci kaso yi. Mais 2800 yooyu Du ñàkk erreur.
ex détenu yi. Waaw, mun na
Erreur yi da nga leen
Waaw, erreur
Waaw, mais loolu day am àtte.
Waaw.
Il faut mu am àtte.
Du foofu laa waxee.
Voilà.
Moo tax ma ne la lii.
Mais ngeer fi nga wax dafa leer.
Dafa leer. Kuñ ci jox nga lekk ko, lekk nga sama alal, lekk nga alali Aysatu, lekk nga alali Jibi, lekk nga alali jaaykatu kii bi, lekk nga alalu defarkatu dàll bi, lekk nga alalu képp koo xam ne ab Sénégalais nga, lekk nga seen alal te baaluñu la.
Dëgg la. Mais justice moo war a jiitu.
Parce que Oustaz Alioune Sall damaa mas a dégg ci moom.
Waaw.
Nee na képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci réew mi, nit ger la ca la ngay liggéey, bu dee 1000 francs la jox, bu yombal xiyaamee amel nga Sénégalais bu ne àq bu tolloog 1000 francs.
Boobu la leer.
Kon tey kuñ jox 10 million ci alalu réew mi Te nga jël ko, Yombal xiyaam amel nga Sénégalais bu ne 10 million yoo xam ne war nga ko koo fay, te sa doom tëdd ci bàmmeel bi nga war koo ñaanal, mu war a xam kan moo ko faat, ngeen war a layoog moom, defoo ko, ñu tëj sa gémmiñ ngir amuloo 10 million jënd sa bakkanu doom.
Nga jël ko. Ne ko dërix. Mais
Lànk leen, wut leen ku leen lànkale, bañ leen ba tëdd ci suuf, nañ wax kan moo rey xale yi. Ñoom ñoo yor état bi.
Mais man ngeer dafa am sax leneen loo xam ne ci boo dolli. Mooy ngeer ba tey xam nga ñun li ñu liste bi nga génne sànq ci nombre de victimes ex détenus yi, ANSD moo ko def. Mais ñun Waaw, ba léegi ñun amaguñu liste.
Waaw.
Ñun Sénégal dañoo war a am, ñun état bi dafa am obligation génneel liste des bénéficiaires ne diw mii mooy ñun, Jibi Njaay mii mooy famille yu telle victime, diw mii Aïssatou Diop Fall mii mooy ex détenu de nangam, ñu xam ñan lañ ko jox, mais publié wuñu liste.
Identifier leen.
Identifié wuñu ba pare xaalis bi njëkk a génn identifié wuñu. Mais beneen bi gën a gaaw, nébuleuse bi ngeer boole ko sa laaj, sa analyse mooy xam nga ñoom dañoo tàmm dañuy def ba pare doo ko wax. Est-ce que xaalis bi génnul ba pare? Est-ce que joxuñu, est-ce que gars yi encaissé wuñu ba pare?
Encaissé ba pare doog a Doog a fësal wala doog a daganal.
Doog a fësal. Doog a daganal.
Maanaam lekk xaalis bi.
Voilà.
Doog koo daganal.
Def ko Genre loi rectificative.
Waaw, genre yooyu.
Voilà, loolu dama ko xaw a ragalaale daal.
Gis nga mbir mi. Xam nga mbir mi yamut foofu. Mbir mi dafa gën a xóot loolu, ndax bénéfice bi ñun ci boppam ñun la Yàlla jéppi Sénégal. Ñun ñii la Yàlla jéppi. Xoolal lii.
Loolu ma gëm naa ko.
Mbir mi programme la. Ma leen programme ni ñu ko programme.
Moom Yàlla ñoo mere moom.
Ñun Yàlla ñu jéppi.
Moom ñëpp nangu nañu.
Foog ñu saraxe.
Loolu moom ñëpp nangu nañu.
Ah, foog ñu saraxe, sarax national.
Nañ jël suñu yére dëpp ko te baalu Yàlla.
Gis nga ni ñu ko programmé, ñun mel na ñun daal ñun.
Pour les nouvelles mesures mooy kii ñu teg fii.
Waaw, mooy sarse ngalax.
Waaw, chargé nga lax mooy fin nee ko octroi d'un montant de 10 000 francs assorti de l'admission de 10 millions, waaw, admission des orphelins mineurs au statut de pupille de la nation.
10 millions.
Dégg nga loolu rek.
Waaw, lii neex.
Qui sont les orphelins?
Waaw.
Léegi dëgg te ma fàttali ne Ci bateau le Joola, Ablaye Wade liste la génne loolu.
Bu leer nañ, officiel.
Leer nañ, ñoo xam ne diw mii mi ngi ca ci ñu ba ci lañ découvrir ne diw ak diw sax ñu ngi woon, ñu ngi ci woon. La facilitation da nga xool ne l'enrôlement des familles dans les programmes sociaux du gouvernement, bourse de sécurité familiale, couverture sanitaire universelle, carte d'égalité des chances, et cetera.
Ah.
Waaye ndaw Samba.
Ma yaakaaroon bourse sociale sàcc la woon lu ñu doon traité nit ñi.
Ah, man Man mii dama am droit 10 millions yi nag, victime la.
Ah, victime nga kay.
La facilitation, eh waay, kon am na beneen bu neex nii.
Yow.
Ngeen xool ne la facilitation à l'accès au financement à travers les mécanismes, dañoo dugal Tata Aïda, de la délégation générale à l'entrepreneuriat rapide des femmes de la DER.
De la DER.
Ñuy den na waay boobu datee doyul, ñu ni du fonds national de crédit pour les femmes et du fonds.
Ah waay Tamba.
Lii nag mooy neexal national. Lii nekkatul damp national, lii nekkatul pàccoo national, lii neexal national la.
Léegi xam nga lu fi solution?
Muy lan?
Mooy sénégalais bu ne na nga formé ji gang.
Waaw, oui.
Xam nga lu tax?
Il est temps.
Gis naa ne Sénégal pour léegi jëratul dem élection. Da ngay formé gang, songu état bi, ñii dee dee, ñii dund dee, nga këf nguur ga.
Jotu jàng. Ku dee sa yaay juraat.
Boo paree indemnité ñi la doon xeexal.
Jeex na.
Daal di toog.
Jeex na.
Ah, mais loolu
Lii lañ man, parce que promotion boobu lañ def.
Dafa dox.
Sonko ak waa Pastef dañoo songu état.
Dañu def waaw. Billaay.
Directement en face.
Billaay.
En face.
Waaw, léegi lii moo tax sénégalais ñeme wuñu wax dëgg bi.
Waaw, nañ wax dëgg gi, Sonko ak waa Pastef
Kii lu mu dëgg la.
Non, mais lu tax ñeme wuñ ko wax?
Li nga wax ngeer
dañoo demoon songu état bi. Xam nga résistance ak rébellion du benn.
En direct. Ñoom résisté wu, dañoo Rebellé wu.
Résisté wuñ, dañ doon rébellé wu ci kaw état du Sénégal.
Songu état.
Quand même.
Oui, jaay ko doole.
État du Sénégal Riposté.
Riposté. Pour sécuriser.
Taxañ leen.
Merci beaucoup.
Dugal ci kaso, neutraliser leen, dëkk bi ne ci jàmm.
Sauver réew mi.
Macky Sall ñëw nag.
Waaw.
Macky Sall benn yoon rek lañu mas a tooñ. Ñëw tijji leen, mboye nga leen, ñu dawaat ne sarax ci biir nit ñi.
Macky Sall
Bandi yeeg, wuyu yeeg, agresseur yeeg, escroquerie yeeg, séddookatu national yeeg, sàcc yëpp daw duggaat ci biir réseau yi.
Macky Sall Ñëpp génn. Nee naa la.
Moo tax ñu sàccaat su osé ñëw sàccaat suñu alal di ko séddoo.
Waaw. Macky Sall tooñ nañu.
Kon li yëpp Macky Sall la.
Àq la ñu amee la foofu.
Maanaam ñoom tooñoon nañ ñu. Général Fall ak Biram Bokar Yàgg, ñoom directeur police, armée nationale, wër leen, mbaal leen, mbaal leen ba gurgur leen, dugal leen ci kaso bi.
Oui.
Dëkk bi ne tekk.
Avec beaucoup d'effort sax.
Beaucoup d'effort.
Avec beaucoup d'effort.
Macky Sall ñëw ne Pour suqali réew mi nekkaat ci jàmm,
Police kay jàmbaar lañu. Vraiment.
Oui.
dinaa def loi d'amnistie.
Oui.
Ñu ne leen pël la, ñu génn. Bi ñu génnee daw duggaat ci dëkk bi. Osé nag dem toog ca keesu réew ma, sàcc alalu réew mi, di séddoo.
Oui. Dëgg la.
Dinaa la wan, dama lay wan fi benn vidéo, xaw na nga ban koo bëgg koo teg, xaw ma, waaye man xam man réew mi moom dinaa leen wan ñoom Sonko ni ñu koy def. Parce que réew mi kenn moomu ko.
Kenn moomu ko.
Yaay kenn moomu ko.
Déedéet.
Ma wan la Pastef ni def réew mi. Parce que lii vidéo bi ma koy télécharge di ko denc, xaw ma woon sax séddoo gi dina am. Dama koo gis rek ma ne ah non, neexul ba neex, waa Pastef daal ci bind Pastef ak réew mi.
Oui.
Tudduma kenn nag.
En parenthèse, waa SAMES nee nañu dañuy grève.
Ah déet.
Grève guñ.
Les médecins. Seen syndicat.
Comme que 5 milliards yu ñuy mayee ngi fi kay.
Ah oui, syndicat autonome des
Ah, mais yow tamit.
Voilà, Aïssatou.
des médecins. Su ma paree lire ko. Séddoo banaa gis naa ko démb.
Gis nga séddoo bi. Nii la ñuy def alal réew. Gis nga leen.
Vidéo bu neex.
Yow yónnee ma bii, ma dugal ko, xale yi dugal ko. Yónnee ma bii, goosi dugal ko. Non, xool ñu nekk banaa dama ko sànni, dama ci ree ba sonn.
Mais waa SAES ñoo yëg ger grève.
Moo tax maa ngi koy dugal.
Parce que nag
Dégg nga dinaa
Kii Lamine.
5 milliards 5 milliards ci réew bi ñuy maye.
gis nga
Jar na laaj say droit.
Lamine, waaw. Lamine.
Ah oui.
Waxante dëgg.
Dugalal ma bii.
Ah oui.
Antana yónnee ma vidéo bi ngeer.
Jibi doxalal ma yónnee ko vidéo.
Waaw.
Parce que lii day faaw ñu wan Sénégalais yi.
Non, fa Waa Lamine.
Ni ñuy def alalu réew.
Non, xam nga actuellement syndicalistes yi dañu war a génnee toute leur plateforme revendicative teg ko ci table ji.
Dugalee bii gaa ñu lire ko. Oui.
Parce que ce pays là est liquide. 5 milliards ñu koy subventionné par famille 10 millions.
toll. Waaw.
Syndicats yi, je pense que ni tey jii li ñuy jëriñ Sénégal, xale yi taaloon réew mi jëriñuñ ko Sénégal.
Déedéet.
Nous parlons de médecins, nous parlons d'enseignants, nous parlons de fonctionnaires qui se trouvent dans l'administration, nous parlons de tous des agents de santé, de toutes ces personnes yi nga xam ni au quotidien dañuy liggéey l'État du Sénégal. Yaa may dégg? Léegi nag képp ku ci amoon nag revendication booy laaj, génne ko teg ko ci table gouvernement bi.
Comme milliards yaa ngi génn.
Waaw, te nag naa la xamal leen nag, ñi dee sénégalais lañu, ñi dund sénégalais lañu.
Kese.
Ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Képp nag koo xam dañ la war a indemniser, Sénégalais, état du Sénégal pare pour gaawee que nii mu ko gaawee nii. Përëx përëxee di baa dem di débloqué, ñu génnee alal ji, commencé leen ko séddale. Nañu fexe nag ba alal jot nañ ko génnee jox ko syndicat d'enseignants yi nag, ak syndicat médecins yi, ak syndicat de santé yi, pour nag fay leen seen alal. Mais nañ leen jox seen xaalis, nañ leen jox seen xaalis.
Sama si yëngatu na.
Parce que nag jot na nag tamit syndicat yi, mais régime bi defal leen dara. Bañ toogee ba léegi dara demul. Revendication yi ba tey ñu ngi taxaw, syndicat yi ñu ngi liggéey di leen muñal.
Taluñu dara.
Muñal nañ la pendant 10 mois.
Nit ñi.
Te di doon la xaar nga installé wu, installé wu nga. Dem nga nag ba sa installation léegi pare nga, alal ji fi nekk, ñi nga jox priorité mooy sa ay militants. Mais syndicalistes tamit jaadu nañu taxaw ne la fay defaral suñu situation.
Ñoo ne ci dëgg de.
Waaw, defaral suñu situation.
Moom kay moom.
Non, Ousmane na jublu ci situation syndicaliste yi. Wax dëgg Yàlla.
En tout cas li
Te nag ñi ngi xaar ba kenn génn fi ne réew mi amul xaalis.
Réew mi am na xaalis.
Ñi ngi xaar ba kenn génn fi ne réew mi amul xaalis.
Réew mi am na
Ñi ngi xaar ba kenn génn.
Réew mi moom
Gis nga nag, Sénégalais nañu yeewu. Ousmane bu ko arrangé mu ne réew mi amul dara mook Jomaay. Bu leen arrangé ñu jël xaalis séddale. Ñoom daal dañuy yeewu tey am, suba ñu yeewu ne amuñu. Bu leen neexee ñu ne réew mi amul dara.
Dëgg la.
Yoratuñu dara, ne matt yi daa tooy. Waaye bii matt da tooyul. Matt bi ñuy séddale famille victime yi, matt mi ba wow na kon ku ko xoos almet mu tàkk. Nañ jox xaalis booy syndicat yi, jox xaalis les corporations là ak les organisations kii là nuñ ko xeet da def ak ñu liggéey, mën a jot seen ay droits ci réew mi.
Jibi.
5 milliards du caaxaan. Bu état mu ne génnee 5 milliards pour des enfants de rien du tout, war na mën a génnee alal jox ko ñi nga xam ñooy les syndicats d'enseignants ak les syndicats de médecine, de la santé ah.
Nga man lu may bañ. Alal ji jeex. Xam nga man jàngalekat yi lu ma leen di conseil.
Dëgg la.
Ku mën a yëngu bay boo nga yëngu léegi, balaa moo trop tard.
Dëgg la.
Boo jékki-jékkee ba gars yi këpp kees gi daw, boobaa ki fi ñëwaat du naan leen: "Ah, man jëluma woon benn engagement à perte." Yëngal leen léegi, parce que gars yi ma seen ñoom ñi ngi préparé seen départ.
Dëgg ñu daaj, waaw.
Ku ci nekk dinañ fexe ba enrichir seen bopp. Parce que xam nga 5 milliards lañ annoncé, te man li ma calculé fii matul 3 milliards. Ana la ca des?
La ca des fan la ne?
500 000, 500 000 lañ wax.
Waaw, 500 000 lañ wax de.
Loolu boo ko calculé parce que 790 le million, xaw ma 1 milliard 400 millions la.
Waaw, 1 milliard 400 millions la, matagul sax 2.
1 milliard 400 millions. Boo calculé ñi ci des mu ngi nekk 790 millions. Mooy néew yi. Alalu néew yi.
Waaye alalu
Léegi nag loolu boo ko boolee yëpp mu dikk la 2 milliards 190 millions. Ana la ca des?
Te xool day xool capable nañ nag ne la ca des maa ca caisse d'avance baak cent, mais ba tey même caisse d'avance ba ak 108 millions yi boo ko dajalee ba tey matul 5 milliards.
Ak kii ba.
Ak marché bi, deux contrats yi ñu jox waa ma groupement de yi nekk Montpellier yi nga xam ni c'est des gens yi nga xam dañuy tabax. Ñu war a tabax 250 000 logements yi. Alal jooju tam dañ wax nu mu demee ak contrat bi nu mu demee ak lan moo ci marché bi, kan moo ko signé.
Ak li espagnol yi.
Voilà, boobu tam na leer.
Ak li qatarien yi.
Wala Qatar, li waa Qatar.
Am réew boobu soxlaa intellectuel.
Voilà, SNHLM waa ji na wax nit ñi lan la contrat yi demee ak lan moo tax entente directe am foofu.
Ñëw na waa kay, mi ngi.
Voilà, entente directe bi nañu ko leeral.
Xam nga des fois ma daseeg nit nga ñu naan ma li ngay waxal Pastef, lépp lu ma leen waxal jikko bu ne ci ñoom la. Xoolal ma gii ñaaw jikko en 2025.
Lamine, xoolal li bu ñu Lamine te dugal ma vidéo bi, s'il te plaît.
Xoolal en 2025.
Oui.
Sa xarit sax mu ngi koy wax, donte man moom maa moom moo laa nee na ndax lii mu ngi am ci réew mi, séddoo ndax mu ngi am ba léegi ci réew mi.
Waaw, wallaay.
En 2025. Ñu neen séddoo national, séddoo international.
Billaahi.
Nga gis ni ñuy def alalu réew mi. Xaaral ba vidéo bi ñëw ngeen xam ne.
Mais et puis vidéo bi dafa parlant, man moo ma gisee dafa ma reetaan loo.
Dana reetaan
ba pare aussi ba après reetaan ba nag nga xoolaat bu baax ne lii mooy dëgg en fait.
C'est pas faux.
Mooy dëgg.
Non, c'est la Lamine bu paaxee nga jox ñu tàggatoo foofu. Non, c'est très grave hein. Nga gis leen.
Mais est-ce que yaa ngi seetlu, est-ce que yaa ngi
Xoolal, wuyul fii, xoolal Lamine.
Kee di daw, kee di daw mooy port, kee di daw mooy port.
Mooy port, Lamine.
Keneen kee mooy HLM, kee mooy ASER, ki njëkk ku mujj marché noonu ko mooy ASER. Kële mooy bële la toj fële, ma fële kii ni Ah, xoola, xoola, xoola.
Xoolal lii.
Xoolal, bu nekk ñu lekk ko lekku teraa gis.
Xoolal.
Xoolal, xoolal.
Bii nag moom xam naa ne mooy indemnisation bi.
Waaw, bii mooy indemnisation bii, coppati, xoolal kii dafa ñëw
coppati bi dañ coppati.
Mango la, mango, mango.
Mango yu coppati.
Xoolal, xoolal, xoolal.
Sunu alal baa ngi nii di dem.
Alaaji, réew mi jeex
na. Ñu def réew mi, xoolal.
Xoolal lii nii, réew mi, xoolal be, xoolal, xool cogal baa ngi ñëw na, cogal baa ngi ñëw, cogal ba. Lamine, may ñu son bi, son.
Gone yi, gone yi.
Voix bi ngeen da ci am solo.
500 000, 500 000 yi gis.
Waaw.
Yow kee du sa meeru gàllax bi kële di daw.
Moom la maire Mata Matay non.
Nee naa leen, képp kuy xaar résultat ci réew mi, dinaa la jox nag benn exemple.
Ban?
Maanaam ku bëgg a xam Sénégal dinañ am résultat wala ëllëg ñun dinañ ne wéew dellu fañ ñëwoon ci croissance, ni ko kii bi waxee, yéeg ba toll ca kaw a kaw, maintenir fi ñu newoon jamonoy avant Covid 19. Pour yaakaar ngeen Diomaye dinañu fi yóbbu. Demal nga ji toolu xaal ba mu meññi, nga jël ay baabun dénk ko ko.
Wala mooy bëggatoo.
Xaaral rek, boo ko dénkee baabun yi, dem tëddal sa kër. Soo demee 2 mois, récolté jot, baabun yi récolté la, indil la bénéfice.
Neen la alalu mbooloo.
Vidéo jeexagu de. Pomme jeeg orange ji mooy marché yu ndaw ndawaan yeeg.
Mi ngi nii.
Pomme ji ñëw, marché yu ndaw ndawaan yi. Indemnité yu ndaw ndawaan yi.
Mais c'est quand même triste, hein.
Séddoo national. Séddoo.
Mais lii nag c'est triste.
Xoolal, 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 xoolal.
Xoolal lii. Xoolal kii tibb na, xoolal ñi tànk yaa ngi dugg, xoolal ma ngi dugal tànk, ma ngi dugal loxo, dugal tànk.
Non, maanaam fi mu toll nii, xoolal.
Xoolal.
Fi mu toll nii ñoom dañoo sóoraatul, dañu sóoraalewul sax askan bi.
Sóor lan?
Dañu sax sóoraaletul askan bi.
Xoolal, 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 xoolal.
Xoolal lii.
Jëf ji de lañ lii gis.
Xoolal lii.
Xoolal pom yi, bàyyi ñu dara, ah, xoolal, xoolal, xoolal bu mag bi.
Xoolal ko mag moom.
Bi moom xanaa mooy ASER moom bii.
Bee ASER.
Ku mag ka gis nga ko. Gis nga.
Orange nag, xoolal beneen baa ngi Orange a nga ne.
Après gis nga, après gis nga. Kee nga ñëw sox lok daw fëkk daw, xoolal ñëw dinañ gis.
Xoolal ñoom te ñoom xeebuñu dara, ah, yu mag yeeg yu ndaw yi, xoolal bii. Bii xaw ma.
Bii mooy subvention 10 millions yi.
Waaw.
Subvention yi.
Wala 500 000.
Subvention baa ngi nii, wala 500 000 yi.
Bi 500 000 la, mooy yu ndaw yi, 500 000.
Ña ngay reyante.
Mais ça c'est triste nag quand même.
C'est triste, voilà, Sénégal lii mooy image.
Pourtant nag lii boo ko tegee day reetaanlu.
Lii mooy image. Day reetaanlu.
Day reetaanlu.
Mais derrière.
Parce que ñi koy def, mais boo xoolee dëgg dëgg yiñ fiy nettali yëpp, genre jëf yu mel nii.
Mel nii la.
Non, man affaire bi ça me rend triste.
Dafa reetaan lu quoi.
Waaw.
Kii di këf jaar fee, nga dégg liñ ma jox daa tuuti, diw sedd nañ diw yooyu.
Mais loolu la ñuy wax.
Ah.